Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu si waat ak yow si sa bind Darsul Yawmi, sa bind Darsul Yawmi si première semaine bi. Tey mi ngi lay jox sa premier numéro, teggin bi nga xam ni nit ki war na ko am si sëriñam. Mam Seydi Hadj Malick di ko wax aadaabul muridi maa cheikhihi. Moussa mu wax la ni la yow taalibe bi danga war a am teggin si ki nga xam ne mooy sa kilifa. Lii boo demee si bindu maam Seydi Hadj Malick si Faakihatu Tulaab di nga ko fa fekk. Mu wax ne la yow taalibe bi war nga ko màggal, kook nga xam ne mooy muxaddam bi, ñu boole la ak moom, moom mu jokk ci Cheikhuna Tijaani. Nee na tamit war nga kaa wekk, mooy war nga kaa respecté, bàyyi ko xel bu baax. Mu waxaat la ni la warul ngay jël benn baat di ko exposé ci moom. Xeebeel tamit warul dox ci diggante taalibe boobu ak sëriñ bi. Nee na nanga ko jiital ci lépp loo xam ne moom ngay def, nga déglu ko ci loo xam ne nag Yàlla moo ko tënk, jaarale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sharia, wala loo xam ne Cheikhuna Tijaani moo ko tënk, mu jaarale ko ci moom muy wàllu tariqa bi. Nee na bul def benn mbir ci mbir mu mu mën a doon, moo xam ci sharia bi la, moo xam ci xaqiqa bi la, lu mooy da nga ci am ndigal lu wér, ndax ku tënku dafa am lu la tënk. Nee na da nga bàyyi xel bu baax yow taalibe bi ci sëriñ boobu, nga wattu ko bu baax. Bu fi nekkee nga teg sa bët ni moo ngi nii taxaw jàkkaarloog yow comme nii ma jàkkaarloog Moussa. Bu fi nekkul tamit nga jàpp ni moo ngi nii, donte nekk fi waaye moo ngi nii sama kanam. Loolu mooy tax nga jàpp ni toujours mi ngi ak yow, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam suba la, moo xam ngoon la, toujours ngay bàyyi xel ni mi ngi ci sa kanam. Nee na loolu nag bu amee ci mbir yooyu ci ngay tëbboo, tëbbu mooy ci la lay alimenté. Ci loolu tamit ci ngay amee barke ki nga xam ni mooy Cheikhuna Tijaani ak ki nga xam ni moom la la booleel. Lépp loo xam ni ki ñu la booleel représenté fi Cheikhuna Tijaani bëgg na ko, na nga def yitte bëgg loolu ànd si ak moom. Lépp loo xam ni wan na ko gannaaw, bañ na ko, nanguwu ko, sharia nanguwu ko, xaqiiqa nanguwu ko, loolu na nga ko bañ ànd ak moom. Nee na si loolu nag si ngay amee ay bien, mooy ay yiw, ndax yaa ngi topp ndigalam, nekk si liñ la sant, si la sa àdduna di baaxee, mais loolu tamit sa àllaaxira si loolu lay baaxee. Kon yow mi nga xam ne yow yaay taalibe bi, na nga góorgóorluwaat bu baax, nga xam ki ñu la booleel. Dañu leen boole yéen ñaar, ngeen ànd def li ñu leen sant, mais boolewuñu leen yéen ñaar pour nga def li la neex. Kon loolu moo doon sa numéro premier si sa bind Darsul Yawmi si semaine bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.